Sëy mooy lan, ay ponkam, ay farataam, lan mooy lan li ci aju, defal ñu ko ci fase mooy lan ak lu ci aju. Kon sëñ Ablaye, ñoo ngi lay teewlu di taataan suñuy ndabi xol, nga leeral ñu lan mooy sëy ban mën koo jariñoo. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. وصلى الله على أشرف الخلق سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen ko baal, di ñaan ci sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal te nangul nu sunuy jaamu Yàlla te jéggal nu sunuy rëcc-rëcc. Weer wu tedd wii ñu ne, Yàlla nu Yàlla boole ci ñi koy màng ba mu jeex, te luñ ci màng Yàlla nu ko Yàlla boole nangul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñépp, di jiital nuyoo yi ak ziyaar yi ci al imam Serigne Alioune Diouf ak mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi. Su ko defee, di sant bu baax Serigne Saliou Guèye mi doon def waxtaan wi àjjuma bi passé ci noddu ak liqaam ak seeni àtte ak ya ca aju. Yaakaar naa ko fi ñëwoon keroog, bari na loolu umpoon ci noddu ak ya ca aju, leeral na ci lu am solo. Kon ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla dolli xam-xamam. Su ko defee, tomb bi nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane, xam naa benn muaarada rek lay doon, du nekk sax waxtaan woo xam ni day mel ni danga koo peeg ñëw di ko jàngale, waaye day mel ni liñ ci xam rek ñu def ci benn exposé. Su ko defee, li ci des boroom xam-xam yi ñi ngi ci barab bi, lu ci manqué ñoom danañ ko mottali incha allahu rabbi. Li ci des it yaakaar naa dina mën a àgge ci question yi nga xam ni su waxtaan wi di jeex yaakaar naa dana ko mën a mottali. Ñu bëgg a waxtaane nag tomb bu am solo ci jataay boo xam ni jataay bu am solo la, muy barab yi nga xam ni musul dañ di doon barabu jàng ak jàngalekaay, ak weer wi nga xam ni it musul di dañ di doon weeru jàng ak jàngukaay. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana wax ni Jibril lim ma daan dikkal ci weeru koor musuma ko dikkal ci wenn weer. Waaye ngir lan? Mu ni ngir ñuy nafar. Nafar mooy mu may jàngal, sama xam-xam di yokk, sama diine du yokk. Ba sax daana wax ni bu nammee xëy ba ngoon jot bis boobu amul dara lum ci dolli ko, day wax ni bis boobu Yàlla bu mu ko fekk. Bañ na ko ba bi muy ñaan Yàlla di ko sax dane ko waqul rabbi zidni ilman. Kon waxul Yàlla dolli ma alal wala nguur wala laneen, waaye Yàlla dolli ma xam-xam. Kon day mel ni bépp jataay boo xam ni danañ fa jànge xam-xam, rawatina xam-xamu diine, jataay yooyu bokk na ci jataay yi nga xam ni gënal na sunu borom ci kaw suuf. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam da waxoon ni àdduna dañ ko rëbb.
Li ci biir àdduna dañ koo rëbb ba mu des jataayu ki xam ak ki sàkkoo xam. Àdduna ci boppam lañu rëbb ak li ci biir àdduna, ba mu des jataayu ki xam ba noppi ak ki nga xam ni moo ñëw di xamlu. Ñaari jataay yooyu bu dajee, yonent bi sallam nee na jataay yooyu bokkul ci jataay yi nga xam ni dañ leen a rëbb. Su ko defee tom biñ bëgg a waxtaanee nag mooy an nikaax wa ma walaahu, mooy takk soxna ak ya nga xam ni moom la àndal. Bu ñu nee takk soxna nag ak ya ca daje, danañ waxtaane kon nikaax ci boppam mooy lan. Danañ waxtaane it ban xikma, ban philosophie moo tax Yàlla yoonal sëy, maanaam ban philosophie moo tax Yàlla yoonal sëy, ak yan sart mooy tax sëy wér, ak yan sëy moo araam ci islaam, ak yan sëy moo dagan ci islaam, ak xeeti passé yi ak ya ca aju. Yooyu daal incha allah danañ ci waxtaan sunu kéemtalaayal kàttan. La ko waral it mooy ab jullit moo sañul di dugg ci dara te xamul àtte bi. Bépp jullit lépp looy def la ca jiitu ngir nga war koo xam mooy nga xam loola ngay dugg lu cay farata ak lu cay sunna. Su ko defee xam gi nga koy xam dana tax jëf ji mën a sell, te jëf ji bu sellee dana tax sunu borom subhanahu wa taala nangu. Sëy nag dafay lu am solo ci lislaam, am wàccuwaay wu rëy. Bu fekkoon ni nit yi nit ñi jógee di ko def, jóge nañ noonu ci xam gi, mën naa am sëy yiy tas mën naa wàññi ko. Waxuñu ay ab sëy mën naa bañ a tas, waaye nag su boobaa sëy yiy yàqu wala sëy yi nga xam ne dafa mujj am violence, li ñuy tudd violence physique wala violence verbale, violence ci xeeti waxin yu ñaaw ci diggante ñaari way dencante, wala violence xëy na ci dóor wala gaañ wala damm wala dem police wala dem tribunal wala àgg sax ci jàppante. Su boobaa yaakaar naa yooyu dina mën a wàññi. Islam nag bàyyiwul dara, lépp la ñu jàngal. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko summa ja'alnaaka ala shari'ati min al amri fattabi'aha wala tattabi' ahwa alladina la ya'lamun. Mbir mu mu doon wutal naa la ca yoon woo cay doxe. Booy takk soxna laaj ma, ma jàngal la nu ñuy takke soxna. Booy ngéntee laaj ma, boo amee tut tànk di ko jox aw tur laaj ma, booy jàngal sa doom laaj ma, booy ubbi daara laaj ma, booy commerce laaj ma, booy jaay booy jënd laaj ma. Mbooleem xeeti jëflante yi amul benn boo xam ne jullit bi sañ na koo def lu dul ni dafa laaj diine mu wax ko jëflante boobu ci yan miisaan la ko war a teg. Ndax xam ngeen ni àdduna lu fi waay di def daf ko war a lëkkale ak diineem ngir jëf jooju bu ëllëgee ñu fay ko ca yowmal xiyam. Lu fi waay di def nag dafa war a fexe ba jëf jooju mu lëkkale ko ak diineem, ndax bu ko lëkkalewul ak diineem day tax yëngoom yooyu bu ëllëgee du ci fayu. Su fekkee nag loola muy jëf nag lëkkale na ko ak diine, loolu dana tax bu ëllëgee sunu borom subhanahu wa taala maanaam yool ko ca loola, ndax kër googu mooy këru fay, waaye kër gi mooy këru jëf. Kon buñ nee jëf jëfal, waaye jëf ji nag da ngay fexe ba lëkkale ko ak diine. Bu ñu nee diine mooy sariatul islamiya, muy yoon wi nga xam ni moom la yonent bi salaa salaam jàngale, benn ci ni ñuy jaamoo Yàlla, ñaar ci ni nga xam ni moom la ñuy jëflante. Baatu nikaax nag mbokk yi, xëy na ni ko borom xam-xam di jàngale ci luxa, ci aw làkk rek, danañ koy firee ci maanaam jël dara dugal ci dara. Maanaam danañuy wax ni nakaxatil xasaatu axfaafal ibili, maanaam doj wi dugg na ci wewu gëléem bi, doj wi dugg na ci wewu gëléem bi. Kon nikaax mooy jël dara dugal ci dara, loolu mooy baat bi luxatan, jël dara dugal ci dara, loolu mooy baat bi.
Kon jël dara dugal ci dara, loolu mooy baat bi luxatan. Bu dee baat bi ci sharia nag mooy bi maana al watu, mooy jote góor ak jigéen ci anam gu dagan, maanaam jote góor ak jigéen ci anam gu dagan, loolu la ñuy tudde nikaax. Kon boole góor ak jigéen ci anam gu dagan, loolu la ñuy tudde nikaax, ñu koy wax takk sëy wala ñu koy wax dencante. Kon mooy boole góor ak jigéen ci anam gu dagan. Anam gu dagan nag mooy anam goo xam ni moo neex Yàlla, neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la ñuy tuddee maanaam nikaax bi maana al wat, muy jote ci diggante góor ak jigéen ci anam gu dagan. Su ko defee nag moom nikaax ci boppam, bala ñoo àgg ci masruiya bi tax Yàlla yoonal ko, dafa am juróomi àtte comme ni ko boroom xam-xam yi di jàngalee. Dafa am juróomi àtte ci ni ko boroom xam-xam yi jàngalee. Am na koo xam ne takk soxna dafa araam ci moom. Am na koo xam ne takk soxna dafa dagan ci moom. Am na koo xam ne takk soxna dañ koo sopp ci moom. Am na koo xam ne takk soxna dañ koo sib ci moom, sib. Am na koo xam ne takk soxna dafa war ci moom. Kon juróomi attey islaam yooyu nga xam ni boo xoolee islaam yépp benn atte la woon, mooy al aslu fil asyaa yi al ibaaxa, maanaam lépp dafa daganoon. Waaye ci ginnaaw bi la sharia yi ñëw tuxal lii yóbbu ci dagan, tuxal lii yóbbu ci sib, tuxal lii yóbbu ci lu araam, tuxal lii yóbbu ci sopp, tuxal lii yóbbu ci war. Waaye al aslu fil asyaa yi al ibaaxa, maanaam ci usul dañuy wax ni lépp daganoon na, waaye bi sharia ñëwee la jël yii toxal ci dagan, jël yii toxal ci nangam, jël yii toxal ci nangam. Su ko defee nag juróomi atte yooyu mbokk yi dafay laaj ñu xam ko. Buñ ko xamee, ñiy denc soxna danañ ko xam, ñi leen di may danañ xam ñii ñuy may ban sens de responsabilité la ñu taxawee. Am na koo xam ne takk soxna dafa war ci moom. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne mën na ko ci poosam, maanaam mën naa dundal soxna si, mën na ko ci wér-gi yaram ñaar, maanaam mën na ko ci poosam ci infaaq, ci yor soxna si, mën na ko ci wér-gi yaramam, bànneex bi soxna si soxla mën na koo jox, te bu takkul soxna mën naa mooy Yàlla. Kooku takk soxna waajib la ci moom, farata la ci moom. Kon kooku bu takkee ak bu takkul na xam ni mi ngi def ak maanaam bu takkul na xam ni mi ngi def bàkkaar, na xam ni bu takkul soxna mi ngi def bàkkaar, ndax mën na ko ci poosam, mën na ko ci wér-gi-yaramam, te bu takkul day jàdd, day mooy Yàlla. Kon kooku takk soxna farata la ci moom, muy benn. Am na koo xam ne takk soxna dañ koo sopp ci moom. Sopp mooy koo xam ne mën na ko ci poosam, mën na ko ci wér-gi-yaram, te bu takkul soxna du jàdd. Waaye nag am na soxna yoo xam ne bu leen takkul mën nañoo jàdd, mu dem takk leen ngir jaamoo ko Yàlla. Kon kooku takk soxna dañ koo sopp ci moom. Kon bokkut ak ku jëkk kee ma wax, kii bu takkul du jàdd, bu takkul du jàdd. Waaye nag dëkk bi mu dëkk gis na ni jigéen ñi bari nañu, te buñ leen takkul mën nañoo jàdd, mu takk ci ngir jaamoo ko Yàlla ñu bañ a jàdd. Kon kooku takk soxna dafay nekk lu ñu sopp, lu ñu sopp ci moom. Mu am koo xam ne takk soxna dafa dagan ci moom, dagan na bu ko defee, mooy koo xam ne mën na ko ci poosam, mën na ko ci wér-gi-yaramam, bu takkul soxna it taxul mu jàdd. Kooku it bu takkee soxna dagan na, bu takkee soxna dagan na ci moom. Mu des koo xam ne dañoo sib ci moom mu takk soxna. Sib mooy koo xam ni mën na ko ci poosam, mën na ko ci wér-gi-yaramam, waaye bu takkul soxna du jàdd, waaye bu takkoon soxna ay jaamu yàllaam day wàññi ko.
Bu takkoon soxna dootu dem jàkk, bu takkoon soxna ay jaamu yàllaam ci wàllu jàkka ak julleek yooyu yëpp day daal di wàññi. Kon kooku bu takkee soxna dañ ko sib ci moom. Kon kooku dañ koo sib ci moom. Mu des koo xam ne nag soxna dafa araam ci moom, mooy koo xam ni mënu ko ci poosam benn, maanaam buñ ko mayoon soxna mënu koo yor, mënu koo dundal. Bi ci des it mooy mënu ko ci wér-gi yaramam, maanaam ak ngóoraam amu ko, amul ak ngóora ci bànneex bi soxna si war a am mu mën ko koo jox, moom amu ko. Kooku bu nëbbutoo bañ may ko soxna ci anam googu, takk soxna araam na ci moom. Waaye bu fekkee nag mook soxna si dëppoo nañ ci ngant yooyu, soxna si xam na ko ba nangu ko cee muñal, su boobaa doo araam ci moom. Waaye fekkee nag nëbbu na ko bañ may ko ko, su boobaa takk soxna kooku araam na ci kooku. Mooy koo xam ni mënu koo dundal waaye nëbbu na ko bañ jàpp ni moom buñ ko mayee soxna dana ko mën a dundal. Wa illaa feebar na ci wàllu ngóora mu ñëw nëbbu ko bañ may ko soxna, kooku su boobaa loolu dafay araam ci moom. Bu fekkee ni ñag ko may xamuñu ko, kooku takk soxna araam na ci moom. Waaye fekkee nag déggoo na ci ak soxna si, mu déggoo ci ak ay waajuram ba ñu xam ci moom ngànt yooyu, waaye dañ ko ko may, su boobaa kooku takk kooku loolu nekkatul bàkkaar ci moom. Waaye fekkee nag nëbbu na ko, su boobaa loolu dafay nekk lu araam ci moom. Kon juróomi àtte yi yépp mbokk yi gaar na ci wàllu denc. Kon takk soxna du farata ci ñépp, donte yenn saa yi ñu tëñ-tëñal nit, harcelé ko ni ko da ngaa war a denc, waaye fekk takk soxna. Kon ndegam benn bii ma wax moo dul farata ci ñépp, waxuma laa kon ay soxna yu limu. Ndax koo xam ne bala ngaa takk soxna faaw ñu xool la ci juróomi atte yi yàgg benn bi ba pare. Kon boo waree dolli war nañ laa seet ci juróomi atte yi yaag ñaar yi, war laa seet ci juróomi atte yi yaag ñett yi, war laa seet ci juróomi atte yi yaag ñeent yi. Ndax islaam dafay bañ lor. Dafa am benn qaayida bu ñuy wax ad dararu yuzaal, loolu ñuy wax qaayida shar'iyya amma, ad dararu yuzaal, maanaam lor fu ko julit bi fekk da ko fay war a jële. Kon ab julit warta jër lor di ko indi ci société bi, waxuma laat nag di jël jigéen ñu di ko may mu di ko teg. Kon juróomi atte yi mbokk yi moo gaar ci wàllu denc. Ana kon ban philosophie ci la Yàlla yoonal takk soxna? Kon ku ñuy may soxna war naa laaj ban philosophie moo tax ñu di ko may soxna. Ndax bànneex kese kese la, wala ndax seetu kese la, wala ndax événement kese kese la? Déedéet, dafa am ci benn philosophie bu Yàlla yoonal denc soxna, te loolu ku ne war na koo xam. Bi ci jiitu mooy Yàlla dafa teral doomu aadama, nit ñi bañ a nekk ay mala pour xamante. Yàlla yoonal denc soxna. Xam ngeen ni mala xamul baayam, mala xamul bàjjanam, mala xamul tàntaam. Moom fu mu jot rek ci wàllu bànneex day daal di jubal foofu. Ngir Yàlla mën a séparer mala ak nit, digal nit mu denc soxna. Parce que boo dencee soxna, nit ki dana xam ndeyam, dana xam baayam, dana xam ay nijaayam, dana xam ay tàntaam, dana xam ay rakkam, dana xam kenn ku ne lu mu bokk ak moom ci biir askan woowu. Nit ki dana ko xam. Su boobaa violence du am bi am ci mala yi. Xasee ba màgg rek jeex na, mën naa dem àndaat ak yaayam, baa mu dem mbëkk yaayam, mala mën na koo def. Yàlla nag ngir teral doomu aadama ci teraanga jooju, Yàlla yoonal denc soxna. Ba nga xam ni kon ku bëgg bànneex baa nga bëgg doom, suñu borom ni la demal takk soxna ngir yow nga xam ne yow doo mala. Kon ku ko fi bàyyi def safaan ba, yow da ngaa delloowaat sa bopp ci mala. Ndax Yàlla dafa yoonal aw yoon ngir ñu bañ a bokk ak mala àtte. Mu ni kon ku bëgg bànneex wala nga bëgg doom, Demal nga denc soxna. Soo fa bàyyee yooyu, bëgg bànneex wala nga bëgg doom, bàyyi fa yoonu takk, su boobaa yow delloo nga sa bopp ci anamuk mala giñ lay bañal ba tax ñu yoonal denc soxna. Kon boobu mooy bi ci jiitu. Bi ci topp mooy nit ñi mën a xamante, nit ñi mën a xamante, xam li leen boole, xam li ñu bokk. Bu takk soxna amee rek, nit ñi danañ mën a xamante. Su boobaa buñ xamantee dinañ xam ñoom li leen boole, te su boobaa dinañ mën a xam liñ bokk. Te suñ xamee liñ bokk ci anamu denc soxna danañ ko yéwénal. Buñ xamee liñ bokk ci anamu dencante ba ay nit juddu ci, su boobaa loola danañ ko mën a yéwénal, danañ ko mën a dox, danañ ko mën a wax, danañ ko rafetal. Ndax ku ci dajeeg nit ci mbokk wala barab wala nangam, joxante ak moom tur wala joxante ak moom sant, ah diw de ñoo bokk baay, diw de sunu ñaari baay yi ñoo bokk, diw de sama maama ko jur, diw de sama tàntaa ko jur, diw de sama jarbaat la, diw de askan sàngam sama goro la. Loolu mbokk yi, xam ngeen ni dara mënu koo maye ci ab société lu dul denc soxna. Denc soxna rek ko mën a maye. Beneen bi ci des mooy góor ak jigéen dañoo soxla bànneex. Su demee ba kenn ku ne soxla bànneex, sa moroom di la ci mën a wéttali. Góor ak jigéen dañoo soxla bànneex. Dafa am lu ñu tudde algariza al jinsi, nit daf koy soxla, muy ñëw ci moom di ko dikkal. Su boobaa bu la loola dikkalee da ngay xam ne yow yor nga soxna. Bu dee mala bi nag su ko loola dikkalee xàmmewul loolu moom. Kon góor ak jigéen dañuy soxla bànneex. Bànneex boobu nag kenn ku ne di mën a wéttali moroomam. Loola Yàlla wax ci Alxuraan ni bokk na ci samay kéemaan, maa leen bind ci peer, maa leen bind ci peer. Peer mooy góor ak jigéen. Ngir lan mu andi laamu taalil, mooy li taskunu, ngir ngeen mën a dëkk, kenn ku ne di mën di dalloo ci moroomam. Li taskunu ilayha, ngeen mën a dëkk, waaye biir dëkk gi mooy kenn ku ne di mën di dalloo ci moroomam. Loolu buñ ko xamoon, góor ak jigéen duñ saagaante ay ndey, maanaam couple du ñu dencante di saagaante ay ndey, di waxante safaan bay yóbbante police wala tribunal, wala kenn ku ne di jël safaan di ko teg moroomam, ndax dañoo fàtte li taskunu ilayha, maanaam ngir góor ak jigéen kenn ku ne di man di dalloo ci moroomam. Waa ki ngay dalloo nag, yaakaar naa buñ demee ba mujj gi boo ko xoolee muy fitna ci yow, ku góor ki bu xoolee ku jigéen ki muy fitna ci moom soxnaam, soxna si bu xoolee jëkkër ji muy fitna ci moom, su boobaa kon am na lu ngeen bàyyi. Kon li taskunu ilayha mooy ngir ngeen man di dalloo, kenn ku ne di man di dalloo ci morom. Su boobaa nag mawadda ak raxma day ñëw. Mawadda ak raxma mooy cofeel ak yërmande, cofeel ak yërmande. Su boobaa kenn ku ne da koy mën di rempli ci xolu moromam, cofeel ak yërmande. Kon loolu bokk na ci li tax Yàlla yoonal denc soxna. Kon soxna du fitna suñ ko déggee, boroom kër du fitna buñ ko déggee. Waaye buñ ko déggul nag, soxna dafay mujj nekk fitna ci borom këram, waaye borom këram dafay mujj nekk fitna ci soxnaam. Beneen bi ci des mooy nit moo aajowoo ay waajur. Li tax Yàlla yoonal denc soxna, nit dafa aajowoo ay waajur. Doomu aadama bu mu mën a doon dafa aajowoo encadrement. Xam ngeen ni mala amul ku ko encadré, waaye nit dafa soxla ñu encadré. Kon soxla na ndey, soxla na baay. Kon njaboot dafa doon ko aajowoo ay waajur. La ndey ja man ca doom ja, baay ba mënu ko. La ndey ja man ca doom ja, baay ba mënu ko. La baay ba man ca doom ja, ndey ja mënu ko. Kon njaboot dafa aajowoo ay waajur. Baay bi am na sens de responsabilité bu ko war ci doom yi, waaye ndey ji am na sens de responsabilité bu ko war ci doom yi. Moo tax Yàlla yoonal denc soxna, parce que nit dafa aajowoo ay waajur. Beneen bi ci des mooy Yàlla dafa bëgg ñu tabax société, umma, ummatan wasatan. Yàlla dafa bëgg ñu tabax société.
Te société bi muy tabax dafa war a jóge ci ay meññeent yu teey, ay meññeent. Société boobu nag faw denc soxna mën a am, ñu mën a am ay meññeent yu teey yu jóge ci maanaam société boobu. Bu mujj bi nag li tax Yàlla yaanal denc soxna mooy njaaloo dafa bari ay fitna. Ngir Yàlla bañ njaaloo mu yoonal denc soxna, parce que njaaloo dafa bari ay fitna, dafa bari ay fitna lool. Ba Yàlla bi muy wax moytu leen ko wala bu leen ko jige, waxul sax moytu leen ko, waaye daa wax ni bu leen ko jige. Sàcc na ni bu leen ko def, naan sàngara bu leen ko def, rey nit bu leen ko def, njaaloo mu ni bu leen ko jige. Waxul bu leen ko def, waaye bu leen ko jige. Lu tax? Ndax njaaloo dafa am ay taxdiid, ay garde-fou yu Yàlla teg. Garde-fou yooyu heure boo ko jigee rek boo moytul da nga njaaloo, te loolu ñépp a ci bokk yam. Moo tax Yàlla fiir ci diggante góor ak jigéen, fiir ci diggante góor ak jigéen. Am na benn xadiis yonent bi saasam dama wax ni yéen goro yi, bu nit ñëwee ci yéen ngeen gërëm diineem, gërëm jikkoom, may leen ko soxna. Su ngeen ko deful, fitna ak yàqute gu rëy dana tasaaroo ci société bi. Kon la doon wax, kon gis ngeen li tax ñu yoonal takk soxna muy mën a mucc ci lori njaalo. Loolu yonent bi wax ci hadis bi: ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawwijuhu. Bu nit ñëwee ci yéen ngeen gërëm diineem, gërëm jikkoom, gërëm diineem, gërëm jikkoom. Gis nga, gërëm diineem, gërëm jikkoom. Waaye seetukaay boobu dana wax ni fii ci Sénégal dañ koo bàyyi. Dañuy seet la mu am, lu muy liggéey, ndax day tukki, ndax commerçant la, fu muy liggéeyee, yooyu la ñuy seet. Waaye yéen bi muy wax dafa ni ngeen gërëm diineem, gërëm jikkoom. Nit li ñuy xool ci moom mooy jikko ak diine. Mu ne su fekkee ni may ngeen leen, alhamdulillah. Su ngeen leen mayul nag, mu ne loolu day dana indi yàqute ak fitna gu tasaaroo ci kaw suuf. Kon gis nañ kon bokk na ci li tax Yàlla yoonal denc soxna mooy fiiraange bi mu am ci diggante góor ak jigéen. Fiiraange bi mu am ci diggante góor ak jigéen. Fi ne jigéen buy ëmb góor, ku góor ki day maanaam nii ma tooge nii lay tooge ci biiru yaayam, da koy wan ginnaaw. Waaye jigéen bu ëmbee doom bu jigéen day dëpp. Lu tax? Fiiraangeeg Yàlla. Gis nga sunu borom ci fiiraangeem moo waral waxtu wu Yàlla ne bàyyi leen nangam ñu def ko, dañuy daal di gis fitna ci. Gis nañ jamono jii ci ginnaaw réew mi li fi tëdd ci ay bakkat kenn xamul lu mu toll. Lan moo andi fitna jooju? Mbirum góor ak jigéen. Mbirum góor ak jigéen moo andi fitna jooju ba dëkk bi tàkk, ba ay bakkan dee ci, ba ñuy ragal place yu bari ñu dajji leen jël seeni alal. Lan moo andi loolu? Mooy mbirum góor ak jigéen. Kon Yàlla ku def alerte la ci mbirum góor ak jigéen, ku ci def alerte la. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa dane woon: inna salaamata min salma wa jaaraatiha an laa taxulla bi waadin xawla waadiha. Yan Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a mucc ci jigéen ñi ak seeni àndaale, da ngay bañ a dugg ca xur wa wër seen xur. Loolu Sëñ Tuubaa waxee, maanaam ku bëgg a mucc ci jigéen ñi ak seeni àndaale, Sëñ Tuubaa nee na waxul seen xur wi ñu ne, waaye xur wa wër seen xur dañ koy bañ a dugg. Yaakaar naa texte boobu ñun buñ ko xamoon tey problème bi ñuy dund tey du am. Kon gis nga Yàlla bi muy wax kon laa taqrabu la wax, bu leen ko jige. Kon looloo tax ñu araamal jox loxo diggante góor ak jigéen. Ko la araam, amoo droit jox ko loxo, parce que jox loxo rek ubbi nga buntu njaaloo. Jox loxo rek ubbi na buntu njaaloo. Kon bu fekkee ni xool mën naa indi fitna yu bari. Xool boo demee ci borom risaala nee na Wala benn borom xam yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku xool jigéen jàkkaarloog moom xam ni kii jigéen la, nga daal di xefaat ca saasa, nee na dana am benn neexiti jaamu Yàlla bu muy far ci sa xol. Yonent bi moo ko wax ci hadis. Borom risaala ni benn xool ba boo ko teyul amoo ci bàkkaar. Benn xool ba maanaam da ngaa xool rek sajj say xef. Waaw, koo xam ne nag dajeeg moom xool ko kese mën naa andi ci ay fitna yoo xam ne téere mënu ko bind. Kon waxuma laak nag jox ko loxo, waxuma laak di wéet ak moom, waxuma laa kon muy am dara loo xam ne yéen a koy seq ku dul sa soxna. Kon gis nga loolu mooy philosophie bi nga xam ni ci la Yàlla yoonal teg ci takk soxna. Kon ñun niñ jàppe takk soxna kon ak ni islam philosophie bi mu teg pour yoonal soxna, yaakaar naa wuute na. Kon kuy takk soxna teg ci philosophie bi islam wax, da nga mën a xam sa soxna, dana xam mooy yaay moom yaay kan, da nga ko mën a yar, te it da nga xam doom yi ciy juddoo li leen di xaar ëllëg. Parce que waxoon naa ci biir mooy tabax société, société boo xam ne nag société bu mucc ayib, ay nit la ñuy doon, ay gor la ñuy doon, ay jullit la ñuy doon, ay borom xam-xam la ñuy doon, ay nit ñu am mbañ rus, ay nit ñoo xam ne duñu dagg garab, xobu garab duñ ko dagg te amuñ ci aajo. Waxuma la ak nag jël yëfi nit wala jël alalam wala tooñ ko. Garab rek, garab duñ ci dagg, duñ ko dagg. Yéen bi daa wax ni bu ngeen demee xare bu leen rey màgget, labbe bu nekk ci église am bu leen ko rey, bàyyi leen ko ca église am, waaye bu leen dagg garab. Garab yéen daa bu leen demee xare bu leen dagg garab te amu leen ci aajo. Jullit bi ndegam garab lañ koy tere mu dagg ko te amu ci aajo, waxuma laa kon ndax kooku diggam ak nit sañ naa jéggi frontière yi ko Yàlla yaxal ci benn jël alalam wala mu wax ko lu ko naqari wala jàll ko baat wala mu agressé ko wala nangam. Kon gis nañ kon takk soxna philosophie am, maanaam ni mu amee doole, ni mu amee solo. Kon loolu ñiy denc soxna suñ leen ko waxee danañ xam ne kon lii ñu leen di may muy soxna si ñu leen di jox wala soxna si borom kër biñ koy jox ak jaamu Yàlla la goo xam ni su meññee waxuñu digganteem ak seen borom, waaye dafay jariñ société bi. Ginnaaw bi ñu xamee nag kon philosophie bi ñu tax bi ñu teg ci takk soxna, ñu ñëw ci kon yan sart mooy tax ab say wér, yan sart mooy tax ab say wér, maanaam arkaan yi nga xam ni ci la sëy di tege ngir mën a wér. Mbokk yi, bi ci jiitu mooy kilifa. Boobu moo ci jiitu, kilifa. Fankixuhunna bi izni ahlihinna. Kon kilifa mooy ponk bi jiitu ci liy tax ab sëy wér, danañ ko sarxa. Bu ci topp mooy ak can, bu ci topp mooy ay seere, bu ci topp mooy siixa. Siixa mooy tëggin wi ñuy def ci jàkka ji, ci diw maa ngi ñaan diw ci fartas Yàlla ak sunnas Muhammad, diw ni maa ngi koy may diw ci fartas Yàlla ak sunnas Muhammad, maanaam muy tëggin wi. Bu ñëwee ci kilifa nag, moom kilifa ci boppam, kilifa daa am ay sart. Kilifa nag ka ca jiitu mooy ki jur, maanaam ki nga xam ni moo jur soxna si nga xam ni moom la ñuy maye. Kooku dafa laaj ay sart ci moom, wa illaa mën na koo bañ a jur, waaye ñu jël kilifteef gi féete la ko ci moom. Tey li ñuy wax bàyyale, nit ki mën naa am doomam jël kilifteef gi teg ko ci loxol Omar Diop, waaye am na ay sart. Ba ca jiitu mooy dafay nekk ab jullit, dafay nekk ab jullit. Bi ci topp mooy Dafay am xel. Kilifa gi faaw mu am xel. Bëgguñu mu nekk li ñuy tudde safih. Safih mooy ku dese. Nit bu fekkoon ni dafa wéradi war a maye doomam, dañuy jël kilifteef googu teg ko ci kaneen ci biiri bokkam. Bi ci des mooy mu majeur, maanaam mu jot gént. Kon faw kilifa gi loolu mënu koo ñàkk. Kon kilifa gi loolu mënu koo ñàkk. Kon tey man nga ni ab ni ma koy misaale, nit bu juróon doomam mu nekk ab jullit ba ci yàgg mu tubbi nekk ab chrétien, su boobaa kooku mënut la maye doomam jooju, maanaam mënatu koo maye, ndax ci kilifteef googu dafa am lu leen tàqale léegi. Kon dafay nekk ab jullit, nekk ku majeur, nekk koo xam ne du dese, ba pare nekk as gor, ba pare nekk as gor. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Léegi nag waajur woowu bu fekkee ni mi ngi fi, waajur wi bu fekkee ni mi ngi fi, kenn mënta maye doomam. Bu fekkee ni mi ngi fi, kenn mënta maye doom bu fekkee ni mi ngi fi. Bu fekkee nag doom ji mas naa sëy, mas naa dugg ci néegu sëy, su boobaa doomam jooju su ko neexee mën naa seet ci biir bokk gi ku ko neex mu féetale kilifteef, mu féetale la kilifteefam. As-saybu awlaa bi nafsihi wala awlaa bi nafsiha min waliyiha. As-saybu awlaa bi nafsiha min waliyiha. Maanaam ki nga xam ni ab jeeg la, daa musa dugg ci néegu sëy. Dugg ci néegu sëy nag du caagante ni daa am doom, du caagante daa am doom moo wane mandarga bi de, déedéet. Bu xasee ba dugg ci néegu sëy wéet ak borom këram kese rek benn guddi, su boobaa kooku bu tasee ab jeeg lay doon. Su boobaa nag ndaw soosu sañ naa jël kilifteefam féetale ko ku ko neex ci jullit ñi mu maye ko. Waaye nag bu fekkee ni ndaw soosu mësta sëy, baye boo mu am 40 at wala baye boo mu am 50 at, su boobaa faaw baayam moo ko mën a maye, maanaam kenn mënu koo maye ku dul baayam. Kon loolu mooy tolloog fankixuhunna bi izni ahlihinna. Kon loolu mooy kilifa ci biir sëy. Naa jël kaneen mu baayale ko kaneen koo xam ne mbokkam la wala xaritam la, ni ko sama doom jiikat am nga ci ndigal, jox naa la kilifteef gi nga mayel ma ko. Loolu moom sañ na ko. Waaye nag bu dee ab jànq la nag, kooku moom kenn sañu koo maye ku dul baayam. Kon kenn sëñ ta maye doomi jaamur ci lu dul da nga cee am ndigalul baayam. Wa illaa loolu kenn rek a ko man, mooy attekat bi. Su fekkee dañoo am attekatu lislaam, tribunalu islam, baay bi sañ na ni du ma may sama doom diw, doom ji plainte ko yóbbu ko ci attekatu lislaam, attekat bi xool ci yan critère la bañe. Su fekkee critères yooyu daa dëppoo ak lislaam, attekat bi du validé. Su fekkee critères yi daa dëppoo ak lislaam nag, nga xam ni war nañ ko ko may, baay bee lànk rek, su boobaa attekat bi moom sañ naa maye doom jooju. Loolu attekat sañ na. Kooku nag la ñuy tuddee ab abbasi. Kon attekat moo sañ loolu. Waaye bu dul attekat nag, kenn sañu ta maye doomi jaamur lu dul da nga cee am ndigalul waajuram bu góor. Jigéen mënta nekk kilifa ci sëy. Jigéen mënta nekk kilifa ci sëy, maanaam jigéen mënta maye. Jigéen mënta maye. Yonent bi ne woon na laa tuzawwiju almar'atu almar'ata wala almar'ata nafsaha fa inna zani hiya allati tuzawwiju nafsaha. Yonent bi nee na jigéen du maye boppam, jigéen du maye moroomum jigéenam. Daa wax ne njaalookat piir mooy jigéen juy maye boppam. Loolu lu ma ta bàyyi xel la. Te kon wuuteeg li ñenn di wax ni jigéen bu maseuree sañ naa may boppam ku ko neex. Déedéet, loolu daganul. Yonent bi nee na jigéen du maye boppam, jigéen du maye moroomum jigéenam. Njaalookat piir mooy jigéen juy maye boppam.
Kon jigéen mënta nekk kilifa ci ab sëy, waxuma laak di maye. Kon góor moo mën a nekk kilifa. Su boobaa nag niñ ko tege mooy niñ tege cëri miraas yi rek. Baay moo gën a yey. Bu fi baay nekkul, doomam ju góor, bu fi doomam ju góor nekkul, magi baayam wala rakki baayam wala magam ju góor kum bokkal baay wala kum bokkal ndey ak baay, ba askan wi jeex. Waaye nijaay amul position ci sëy. Nijaay xanaa ci côté ku góor ki, comme niñ ko defee aada, diw daa bëgg soxna, ñu ne ko demal ci sa nijaay, nijaay ja dem waxtaanali ko. Waaye bëgg doom bu jigéen, ñu ne ko demal ca nijaayam, nijaayam di ko maye, boobu sëy wérul. Am na nag, doonte am na ñu koy def, ndax dañ naan bu bañee rek demal ci nijaayam, bu bañee rek demal ci nijaayam. Waaye nijaay mënta maye doom ju jigéen joo xam ne ab jànq la, nijaay mënu koo maye. Kon nijaay amul position ci sëy buñ koy tëral. Bu dee aada nag mën naa rafet ci yow, boo bëggee soxna, sa waa kër ni la demal ci sa nijaay mu dem waxtaani, loolu dara nekku ci. Ndax nit bu xasee ba majeur moo am kilifteef ci boppam ci soxna sami bëgg. Su majeurul nag, baayam mooy kilifteef ki. Masalan nit tey buñ ko mayoon soxna te majeurul, baayam bu ñëwee bu ko neexee tas ko. Nit buñ ko mayoon soxna te fekk majeuragul, baayam bu ñëwee sañ naa tas sëy boobu. Waaye bu fekkee xas na ba majeur nag, baayam mënut la tas sëy, ndax moom moo am kilifteef ci diggam ak soxna soosu. Kon boobu mooy kilifa. Beneen bi ci des mooy li ñuy tudde ak can. Ab sëy mënta am lu dul ni daa am ak can, faaw ak can day am. Can nag bu dee ci mazhabu Maalik day wax ni ndaw si sañ naa jéggale lépp ba mu des àq Yàlla ji. Àq Yàlla nag la imam Malik wax ni lu mu gàtt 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 nag toll ni rubu dinaar. Kon ndaw si lépp sañ na koo jéggale ba mu des li ñuy wax àq Yàlla ji, mooy kon rubu dinaar mooy benn gramme or. Tey niñ koy firee benn gramme or dem na ba àgg tey 26 500 ci niñ koy waxtaane ci jàkka yi. Boo demee ca Touba loolu la 26 500. Waaye can nag li ñuy bañ rek mu araam, waaye bu araamul boroom xam-xam yi mën nañ ci am consensus, dëppoo ci, maanaam liñ dëppoo. Kon can yemul fenn. Ba Omar ne day wàññi can yi, benn jigéen moo ñëw ni ko ndax xam nga xintaar lu muy firi? Ci la Omar wàcce minbar bi daan ne Omar kat tey jigéen corrigé na ko. Kon can mën naa nekk rek consensus. Kon ñii ñaan si ak ñii maye si mën nañ leen a bàyyi ñu waxtaan ba jubóo. Maanaam ñii ñaan si ak ñii maye si ne leen nañ leen wax yéen waxtaan leen ba déggoo. Lu ngeen waxtaan ba déggoo ci kii maye ak kii ñaan, su boobaa islaam ànd na ci loolu. Waaye bu mu nekk rek lu araam, maanaam bu mu nekk mbaam xuux, bu mu nekk butéelub sàngara, bu mu nekk dorog, bu mu nekk alcool, bu mu nekk ab fawukaay, bu mu nekk ab jumtukaay bu sariya mënta jëfandikoo, bu mu nekk loolu. Kon can bu mu nekk lu araam, bu nekkee lu araam sëy bu du wér. Bu mu nekk loo xam ne islam da koy tere ku ko jaay, ab xaj islam day tere ku ko jaay, mbaamu xuux kadalika. Yooyu yëpp bu mu nekk can daal, bu mu nekk lu araam. Waaye lu mu gàtt gàtt na nekk lu dagan. Yonent bi nee woon na ca xadis ba takk leen soxna doonte jaaro weñ ngeen di joxe can, denc leen soxna doonte jaarab weñ ngeen di joxe can. Kon gis nañ ni can amul yemukaay. Am na ci soxna yi koo xam ni ak canam mooy benn saxaaba bi muy tuub, ci tuubam googu la wax yonent bi ni ko bu tuubee muy sama can, parce que da wax ni da koo bëgg te kooku nanguwul a dugg ci lislaam. Bi kooku nangoo dugg ci lislaam dañu yonent bi bu tuubee muy sama can. Kon can amul yemuwaay. Donte nag yenn saasam nee woon na ci xadiis, sëy bi ëpp barke ci sëy yi mooy sëy ba la gën a néew ak can.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Can nag bokkut ak premier cadeau, te loolu mi ngi indi ay jafe-jafe fii ci réew mi. Da ngay gis koo xam ne day ñëw labat, bi mu labatee ba pare mu ni man sama soxna daal nopp gu ma ko nopp may naa ko 1 million 500, ci nopp gi la ko may 1 million 500. Ñu dem jàkka ja, mu ñëw ñu ni can, mu génne 25 000, ñu ni can gaa ngi nii. Bis ñëw mook soxna si ñu am jafe-jafe, ñu ni soxna si léegi day fay alal, day fay 1 million 500 bi. Fekk 1 million 500 boobu kenn waru koo fay, parce que bokkul ci sëy bi, bokku ci. Moo tax am na kilifa yoo xam ni soo ñëwee di labat seen doom dañ naan la defal farata ba noppi, li ci des sa soxna la, loo ko may baax na. Loolu mooy ak mat. Waa ji day ñëw bëgg a joxe 2 millions 500, nga ni ko déedéet, jox ma lay wéral sëy bi ca jàkka ja. Mu génne 50 000 mooy can gi, ñu dem maye ko 50 000. Yow nag yaa xam nga dem may sa soxna 3 millions may ko oto. Bu ëllëgee bu sëy bi lëjee nga laaj alal wala jigéen ji bëgg cee génn, su boobaa 50 000 la ñuy fay. Te loolu kilifa yi duñ ci bàyyi xel, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag ab lëj-lëj la boo xam ni dafa indi problème ci problème can yooyu. Beneen bi ci des mooy da ngay gis ku may 2 millions 500 première cadeau, ñu ñëw can 26 500, mu avance 10 000, avance 10 000. Lu tax? Am na ko de, waaye dañ ne aaday Sénégal boo avancé ci can gi sëy bi day barkeel ba ay doom danañ ci judd. Loolu mooy aada ci. Kon booba imam bi ci boppam moo war a taxaw ngir can gi mat, waaye kenn waru la koo lebal. Donte nag sañ nañ koo leb, donte sañ nañ koo leb ci borom xam-xam yi, donte sañ nañ koo leb, waaye damay wax ni jamono biñ toll can kenn warut koo leb. Ba ñàkk di am nag, nga xam ni Omar Seck day denc soxna, ñu laaj ko 5000, mu liggéey 2 at am 2000, su waaw sañ nañ koo lebal. Waaye bu Omar Seck demee maye 1 million 500, maye réception, fay photographe, bëgg a ñëw ci jàkka ji ñu laaj ko 25 000, mu avance 10 000, loolu imam bi moo war a lànk loolu. Kon can gi dafa war a mat, te loolu ñu ngi koy gis, waa ji day ñëw rek daanee avance naa ci 10 000. Am na ci ñoo xam ni seeni can fayuñu ko ba tey te takk nañ ay ñaareel, te ba tey ji fayuñu seeni can. Te ak can waroo koo ameel sa soxna ba pare di takk beneen soxna. Te ba tey ji am na ñoo xam ne lañ ameel seeni soxna fayaguñ leen ko, te ba tey takk nañ ñaareel. Te can googu mbokk yi soxna si moo ko moom, lu ma ta bàyyi xel la. Beneen bi ci des nag mooy bu fekkee waa ji daa ñëw nekk ni man kañ ngeen may may, ñu ni ko ñun daal ñu ngi lay dinañ la may soxna le 5, ci ñi nga xam ne ñooy gëstu fiqul muasara. Mu ne ah man kat 1 million 500 ngi nii, lépp ci la bokk. 1 million 500 ngi nii, lépp ci la bokk, lépp luy tax ma jot sama soxna ci la bokk. Su boobaa boroom xam-xam yiy gëstu ci jamono bii nee nañ yow booy fay lépp ngay fay, bu boobaa 1 million 500 ngay fay, ndax booba amul farq waadix, amul benn séparation, dañ ñu la lépp ci la bokk. Kon bokkut ak nag kii ñëw daa di ñëw ñu may ko soxna mu joxe 26 500, may soxna 1 million 500, bokkul. Kon ba tey bokkuñu. Kon loolu kilifa yi sew sew boobu war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci des nag mooy kon can gi nañ ko teewal. Kon duñ ni ah Amar Seck ana can gi, Amar ne noo can gi suba dinaa leen ko jox, wala can gi la 10 dinaa leen ko jox. Ah du tere sëy bi wér, maanaam du tere sëy bi fasu, waaye du mën a wéet ak soxna si te joxu ko can gi. Bu ne ah le 15 kat laa la may leen ma le 15 dinaa indi 25 600, du tere sëy bi wér, waaye nag du tax mu mën a wéet ak soxnaam. Kon duñ ko jébbal soxna si, dañuy bàyyi ba mu teewal can gi ñu soog koo jébbal soxnaam soosu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag di nga gis nag fii ci jàkka yi ñii naan can, ñii naan rubu dinaar, di ko séparé.
Ñu naan can gi nangam la, rubo dinaar bi nangam la. Loolu nag xëy na borom xam-xam yi ñu ngi fi, war nañ ma cee indil ak leeral ci lan moo tàqale maanaam can ak rubu dinaar. Loolu daal li ko indi détail bi rek la. Détail bi masalan dañ ni cotisation par le 10 15 000 la, nga ñëw ni noo cotisation bi nangam la, dégg nga, le 10 bi nangam la, fekk déedéet can gi rek la, waaye nag détail bi moo andi rubu dinaar, mais jëmmi can gi rek lañ wax. Wa Aatu nisaa sadaqaatihinna, can rek la alquran andi, waaye nag détail bi nag moo andi nag rubu dinaar. Ñii ni rubu dinaar, ñii ni nag, ñii ni wël, ñii ni xar, ñii ni bëy, ñii ni nangam, ñii ni nangam, waaye loolu yépp ay détail la. Lii wéral sëy bi rek mooy can gi, mooy alali farata. Bu ñëwee alali farata mooy alal ji nga xam ne mooy farata ci sëy bi, loolu lañ naan can, loolu lañ naan can mooy alali farata. Buñ ko séparé nag def ko ñett, ni can, ni alali farata, ni rubu dinaar. Buñ ko bëggee laaj Omar Seck dana sonn, ni ko Omar da ngay joxe can gi 20 000, alali farata nga joxe 10 000, rubu dinaar bi nga joxe 50 000. Léegi ban moo ci wéral sëy bi ci ñett yooyu? Ban moo ko ci war a wéral? Kon can rek mooy wéral sëy bi. Su ko defee nag yi ci des ay détails la. Mën nañu joxe leen rubu dinaar mooy benn gramme or, wala ñu ni non man kat sama doom 50 000 laay laaj can, wala kii ni man sama doom 26 500, kii ni sama doom 30 000 laa koy cane, kii ni sama doom nangam laa koy cane. Bu boobaa bu consensus amee rek islam dafay daal di nangu. Beneen bi ci des nag muy li ñu tudde bëyu baay, loolu bokku ci lislaam. Aada ju rafet la nag, aada ju rafet la, waaye bu naree jur nag lor, su boobaa dafay daal di araam. Da ngay dem ci jàkka yi, li ñuy gën a insister mooy bëyu baay, waaye kenn du insister ci can. Man nag dama mënta d'accord bëyu baay gën a bari can, man mënu ma koo d'accord. Can nga indi 6 000 francs, benn junni ak benn 1000 francs teg ko indi, bëyu baay nga yëkkati 40 000 joxe, man loolu mënu ma koo d'accord.
Fekk naa fi benn sëy ci jàkka ji ci boor bi ñu ni béyu baay bi 4000, rubu dinaar bi 2000, ñu avance ci 1000 jël ci rubu dinaar ba matal béyu baay bi ma.
Waaw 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 4000, waaw 2000, waaw waaw. Xam nga loolu jaaduwul.
Waaye ko rek mooy wax waxtaan yow maa ngi nii jëm saw ñu am naa ñu war a koy wax li farata Yàlla bi nga xam mooy farata.
Waaw, jaaduwul. Waaw
Yow doo ko mat, da ngaa faatu.
waaw
Li nga xam ne moom mooy du dara, teraanga dong la, moom la ngeen fonk ñu ngir farata Yàlla.
waaw, teraanga rek la. Waaw, dëgg la, dëgg la,
Kon nag war na ci jàkka yi nag ñu baal ma rek.
dëgg la. Te loolu lu am solo la, ndax bu fekkee ni dañ ni can nga ñëw joxe 6 000, bëyu baay nga laaj 40 000, ba bëyu baay bi ëpp alal ji wéral sëy bi. Te imaam wax na ko, loolu teraanga rek la, dafa bokkut ak lii Yàlla wax ni lii mooy wéral sëy bi, lii bu amul ci sëy bi du wér. Te bëyu baay bu amul ci sëy terewul ab sëy wér, te ak can bu amul ci sëy, sëy du wér. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ci des ci ma jóge foofu ci can mooy da ngay gis kuy laaj alalu jàkka ji. Alalu jàkka ji da ngay gis ku di ko laaj, di ko ci boolewaale, di ko ci wàññiwaale. Déedéet, jàkka ji kenn waru koo boolewaale ci alali sëy bi, waru cee bokk. Nañu laaj rek yii tax sëy bi wér. Su boobaa nag néeg bi néegub Yàlla la, nañu laaj lu ci waay man te yéene ko ci nga def ko ci, ñu def ko ci. Waaye bis boo laajee alali rubu dinaar 25 000, imam bi xutba 30 000, alali jàkka ji 10 000, bu sëy bi amee problème ñuy fay, yéen ñooñu da ngeen a war a dem fay, parce que da ngeen a boole warigari sëy yi, da ngeen cee boole seen bopp, te warigari sëy bi bokku leen ci. Kon jàkka li mu man mooy laaj ndimbal ñépp ko bokk, waaye waruñoo boole limaale nag jàkka ji nangam, rubo dinaar ñàngam, imam bii nangam nangam, boole lépp ñu boole ko ci, ñu ni lan mooy wéral sëy bi. Fi ne duñ ne lan mooy wéral sëy bi, yooyu yëpp dañ ko ciy boole waale. Kon yooyu yaakaar naa yu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ci des mooy can gi nañ ko teewal baa ñu tudd ko, maanaam can gi Nañ ko teewal ni mi ngi nii, baa ñu tudd lim bi, nañ ko teewal baa ñu tudd ko. Ñetteelu tomb bi mooy ay seere. Bokk na ci lii wéral ab sëy mooy ay seere. Ay seere nag mooy wastashhidu shahidayni min rijalikum. Kon jigéen mënta seere ab sëy, jigéen mënta seere. Bu dee jaay ak jënd nag, ñaari jigéen mën nañoo ànd ak benn góor ñu seere ci jaay ak jënd. Ñaari jigéen mën nañoo ànd ak benn góor ñu seere ci jaay ak jënd. Waaye bu dee wàllu sëy nag, ñaari góor ñu maandu tey ay jullit, ñaari góor ñu maandu tey ay jullit. Maandu googu nag ni ko borom xam-xam yi waxee mooy nañu mucc ci bàkkaar yu mag yi te bañ a nuur ci bàkkaar yu ndaw yi. Maanaam ñiy seere ci sëy dañuy wax ne ñoom kat nañ mucc ci bàkkaar yu mag yi te bañ a nuur ci bàkkaar yu ndaw yi. Maanaam buñ nekk ay njaalookat, buñ leen ca xam, buñ ca fes, buñ nekk ay bokkaalekatu Yàlla, bu ñu nekkee ñuy seere ay neen, bu ñu nekk ñuy daw ci xare, bu ñu nekk ñuy xas ay jigéen ñoo xam ne ay gor lañ, seenu caay-caay bu ñu fes, waaye ñu mucc nag ci bàkkaar yu ndaw yi. Ñu ni ñooñu ñoo mat seere. Ñu ni kon kiy seere lu mu gàtt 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 gàtt, nee nañu na xàmmi ko. Kon kiy seere na xàmmi ko, bu mu nekk ku dese, bu mu nekk ku feebar, bu mu nekkee ku manqué. Bi ci des it na dégg, bu mu nekk maanaam ku tëx wala ku muuma. Am nañu ni bu mënta wax amul solo, waaye na dégg pas-pas bi. Kon kiy seere na fexee dégg, maanaam pas-pas bi na ko dégg. Ñu ni diw ñu ngi koy may diw ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, seere leen ko mu dégg ko moom. Kon kiy seere faw mu am loolu. Bu ko defee kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon na nekk ñaari jullit yu maandu, mucc ci bàkkaar yu mag yi te bañ a nuur ci bàkkaar yu ndaw yi. Looloo tax kon mag ñi ngir bañ a am problème boobu ñu jël seen sëy bi yóbbu ko ca jàkka ja, parce que bu ñu demee ca jàkka ja, 10 jullit buñ jullisee wala 20 jullit buñ jullisee, du ñàkk ñu mën a am ñaar ñu maandu ba pare yërmande, maanaam mbooloo yërmande la. Kon loolu moo waral kon ñuy yóbbu sëy di ko yóbbu ca jàkka ya, ñu di ko fa fase. Kon ñeent yooyu mooy tax ab sëy wér. Ñu ñëw nag sëy yi nga xam ni dafa araam. Araam gi nag dafa am ci ñaari anam, maanaam wala ñaari anam la amee. Dafa am lu ñuy tudde xaraamul mu abbat, am lu ñuy tudde xaraamul mu aqat. Dafa am araam goo xam ni day araam ba abadan, kooku mënoo koo denc ba abadan. Am araam goo xam ni daa am rek lu tax mu araam, waaye loolu bu fa jógee araam nga daal di jeex. Ci biir xaraamul mu abbat nag dañ ciy dugal nag araamuk nàmpaale. Araamuk nàmpaale, Yàlla nag bi muy wax araam yooyu, xurrimat alaykum ummahatukum wa banaatukum wa axawaatukum wa ammaatukum wa xaalaatukum wa banaatul axi wa banaatul uxti wa ummahatukum allati arda'nakum wa axawaatukum min arradaa wa ummahati nisaaikum wa rabaibukum allati fi xujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna, fa in lam daxaltum bihinna fala junaha alaykum wa xalailu abnaikum alladina min aslaabikum wa an tajmacuu bayna al uxtayayni illa ma qad salaf inna Allaha kaana gafuran rahima. Kon aaya boobu génne naa ci xaraamul mu abbat ak xaraamul mu aqat, génne naa ko ci. Kon sëy yi araam mooy Yàlla nee na araam na ci yéen seeni ndey ak ku aju ci ndey araam na ci moom, ak seeni mbokk yu jigéen ak ku aju ci moom, ko bokkal ndey ak baay tey jigéen, Wala koo bokkal ndey tey jigéen, wala koo bokkal baay tey jigéen, ak seeni bàjjan ak ku aju ci bàjjan araam na, ak seeni tànta ak ku aju ci tànta, ku bokk ak sa ndey ndey, ku bokk ak sa ndey ndey ak baay, ku bokk ak sa ndey baay ak ku aju ci moom, ak seeni doom yu jigéen, ak seeni doom yu jigéen, ak seeni doomi mbokk yu jigéen, seen doom yu jigéen yi ngeen jural seen bopp ak seen mbokk yu jigéen seeni doom, sa mag wala sa rak, koo bokkal baay wala koo bokkal ndey ak baay wala koo bokkal baay, ak ñi nga xam ne ñoo jur seeni ndey, muy maam mu jigéen ak lu ca aju, ak maam mu jigéen mi jur baay ak lu ca aju. Mu daal di fay jóge nag, daal di ñëw nag ak ñi nga xam ne nag seeni ndey yi nga xam ne nag ndey nampaale la. Nampaale mooy koo xam ni bi muy sëy si ci kër gi, maanaam bi ko Omar Diop di takk dafa indaale doom juy nàmp. Maanaam Omar Diop dañ koo may ab séet, séet bi bi muy ñëw indaale doom juy nàmp, doomam jooju di nàmp ci biir sëy boobu mu ñëwaale di nàmpaale, doomam jooju dafay araam doomi Omar Diop.
Ñoom ñaar buñ bokkee ween.
Waaw, maanaam déedéet, bi muy ñëw même buñ bokkul wen bi, ajuwul bokk wen de, bi muy ñëw dafa indaale doom juy nàmp, mu nàmp ci biir sëy bi nàmp bu wér ci 2 at mu nàmp ko, te jamono boobu muy nàmp mi ngi ànd ak Omar Diop ci biir sëy bi, kooku day araam comme araamu askan. Maanaam ñooñu dañuy araam ci doom jooju. Maanaam bu dee góor a ay doomi Omar Diop yi jigéen mënuñoo, kooku mënu leen a denc. Bu dee jigéen la it ay doomi Omar Diop yu góor mënuñu koo denc. Beneen bi ci des nag mooy koo xam ni yaayam dafa faatu, ñu jox ko jigéen juy nàmpal, mu nàmpal ko, ka mu ànd ak moom ñu nàmpaale bokk ween, ñaar ñooñu dañuy aramante. Loolu yoon saa moo ko wax, tuxramu bir radaati maa tuxramu min an nasabi, wala tuxramu min an nasabi maa tuxramu min ar radaa. Lépp lu araam ci aw askan araam na ci ak nàmpaale. Léegi nag ndax benn muucu lay doon wala ñaari muucu? Déedéet. Laa tuxarrimu almasatu wala almasatayni. Yett weer du fekk nag du ku fawe ween rek muucu benn wala mu fawe ween rek muucu ñaar, waaye mooy namp gu wér gu ñu xam. Kon loolu mooy araamuk nampaale. Bi ci des muy ak boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, maanaam boole ñaari sœur, xanaa illa ma qad salaf, wala kenn ki génn àdduna nga jël keneen ki ci des. Ak koo xam ni masalan sa waajur wu góor dañ koo may soxna, maanaam sa waajur wu góor buñ ko xasee ba may soxna, donte wéetu ci ak moom, yow bis ni ki tey araam na, donte ak wéet amul, may giñ ko ko may tax na yow miy doomam maanaam mu araam la. Beneen bi ci des mooy nikaaxu sixaar, maanaam sëyub weccoo, bokk na ci sëy yi araam, li ñuy tuddee sëyub weccoo. Sëyub weccoo nag mooy ñetti anam la: sarixu sixaar, wajhu sixaar, murakkabun minhuma. Sarixu sixaar mooy may ma sama doom, ma may la sa doom, can du am. Sëy boobu dafa araam, bu ko islaam yëgee da koy daal di tas. Bu wéet amee mu tas, bu wéet amul mu tas ko. Kon boobu sëy islaam daf koy tas. Wajhu sixaar mooy ma may la sama doom, nga may ma sa doom, waaye nag ku ne na joxe can. Bu ak wéet amul islam da koy tas, bu ak wéet amee islam bàyyi sëy boobu mu dem. Bi ci des mooy murakkabun minhuma, mooy sama doom moo dàq du ma joxe can, ah yow la sa doom ñaaw yaay joxe can.
Waaw, bu islam yëgee sëy boobu, ka joxe can te wéet sëyam day jàll, ka joxewul can kooku islam day tas sëyam. Kon loolu mooy sëyub weccoo, waju sixaar, sarixu sixaar, murakkabun minhuma. Boobu sëy bokk na ci sëy yi araam. Bokk na ci sëy yi araam mooy li ñuy tuddee nikaaxul mutaa. Yaakaar naa mooy li ñuy wax mariage temporaire, sëyub yóbbal, takk soxna ngir ab dig. Loolu moom yaatu na lool. Damay takk soxna ngir ami kéet, soo amee kéet rek bàyyi ko, sëy boobu dafa araam. Damay takk soxna fii ak 2 at, bu 2 at yi matee rek ma bàyyi ko, loolu ñu tuddee nikaaxul mutaa. Boobu sëy nag dañuy wax ni bu ko islaam yëgee dana ko tas, waaye bu ca doom amee doom ja da koy yégal ca baayam dana ko doon, waaye du tere nag danañ leen duma nag, maanaam danañ leen yar. Donte nag am na tey jii dem nañ ba xëy na ñi ngi koy influencé di ko wax ni nit boo mën ngaa wax ak nit rek ngeen bokk aw yoon, ngeen waxtaan yéen ñaar, nga bëgg ko mu bëgg la, nga jox ko can, fii ak voyage bi di jeex, bu voyage bi jeexee sëy ba tas ku ne dem. Am na ku koy wax fii ci réew mi.
Imaam, Bala ngaa jàll foofu, nga eggale ci fi nga nekkoon.
Waaw. Waaw.
Maanaam genn can bi.
Waaw.
Léeg-léeg dinay am.
Waaw.
Genn can bi.
Waaw.
Ñoom ñu jox ko ñaari jigéen, maanaam nga can.
Waaw.
Nga may la sama doom.
Waaw.
Nga jox ma can bi.
Waaw.
Nga ko joxaat sa loolu tamit war naa leer.
Maanaam.
Maanaam yow nga may ma sa doom, ma jox la can googu, jëlaat can googu joxaat ma ko.
Waaw.
Nga jox ma can.
Waaw.
Ma may la sa doom, can gi ma jox ma jox ko sa doom, nga may ko.
Waaw, léegi mën nga dugg si laaj.
Waaw, xaaral ma dugg ci laaj.
Waaw, déedéet,
Waaw, xaaral ma daaneel ko. Kon sëy boobu mooy nikaaxul mutaa, mooy mariage temporaire. Xëy na ñi koy layal mooy su ma juumul xare bi Xaybar la woon, ba fa saxaaba yi yàggee def fa lu mat 6 weer wala 8 weer, maanaam texte wàcc daganal leen comme yàgg nañ fi nañ denc ay soxna ba keroog xare bi di jeex. Waaye ci at moomu la araame waat ak nuñ ko daganale, ci lañ ko araamale waate boole koog benn atte moog yàpp mbaam ko ñu araamandoo, muy mariage temporaire ak lekk yàpp mbaam. Bi des mooy li ñuy tuddee nikaaxul muxallal. Nikaaxul muxallal dafa araam, mooy diw daa wàcc soxnaam ñetti yoon, ñu ne ko faaw beneen góor jaar fa, dégg nga, waaj a fay ko ni ko dencal ma sama soxna si. Boo ko dencee ba pare, yaakaar naa moom la ñu tuddee waaw baax waaw baada zawji, wala naa baara yëgoo, mooy baada zawji wala baada yëgoo rek, ginnaaw bu ñu ci yëgoo. Waaw, foofu nag borom xam-xam yi nee nañu bu fekkee soxna see ko complot dara nekku ci. Bu dee soxna si, xam nga loolu àq soxna si la, maanaam loolu àqam la. Moom nag bu jëlee bu jëlul àqam ba complot ko dara nekku ci, ndax kee lañ bëgg a yàq tax ñu jël àq ji jox ko soxna si. Kon soxna si bu ko complot dara nekku ci, waaye bu ko waa ji complot nag su boobaa dafay daal di araam. Bi ci des mooy bokk na ci sëy yi araam mooy ab jullit, ab chrétien bu takk ab jullit bu jigéen, bokk na ci sëy yi araam. Waaw, kon xaaral ma kii fi ñu dugg fi. Kon bokk na ci araam mooy ab jullit, ab chrétien bu takk ab jullit bu jigéen, bokk na ci sëy yi nga xam ni dafa araam. Donte nag yaatu na Sénégal léegi, daanaka dem na ba daanaka sax miin nañ ko. Man li ma ci gis kenn xamul lu mu toll. Waaw, la ma ca yéem nag mooy xëy na ña koy maye ak fu ñu koy maye moo ma ci yéem, waaye daanaka loolu xaw naa yaatu. Beneen bi ci des it mooy kon ab jullit mën naa takk ab chrétien, maanaam jullit bu góor mën naa takk ab chrétien, waaye ab chrétien mënta takk ab musulman, mënu koo takk. Beneen bi ci des mooy takk soxna ci biir idda, maanaam takk soxna ci biir idda.
Nga takk ci soxna, moo xam idday ku faatu la wala idday ko ñu fase la. Su boobaa sëy boobu dafa araam. Boo ko islam yégee da koy tas ba pare, bu ko tasee da ngeen di araamante ba faw. Mooy ku takk soxna ci biir idda, kon sëy boobu dafa araam. Xam naa bari na, waaye ci bari xam naa dañ koy dabu ci laaj, ndax yi ma ci kii bari na. Buñ duggee ci wàllu fase yi ci des mën naa koo xaar ci laaj yi. Kon buñ duggee ci wàllu fase, fase baat la boo xam ne baat la bu jar a taxaw. Xëy na fase moom niñ koy waxe ci baat bi luxatan mooy boyal dara loo yeewoon nga bàyyi ko mu dem, mooy baat bi luxatan, mooy ab talaaq. Boyal naa gëléem gi, mooy yaa yeewoon gëléem gi, waaye yaa ba càgg rek yeewi ko mu dem. Kon fase nag dafa nekk ci loxol jëkkër yi, waaye nekkul ci loxol soxna yi. Maanaam jigéen mënta wàcc boppam, jigéen mënta fase boppam, jigéen it mënta tas sëy, mënta ñëw daal di wax ni tas naa sëy bi. Da ngay dégg jigéen ñi lu rek, jigéen maa la ko mayoon, tas naa sëy bi. Déedéet, sëy moom ku góor ki mooy wàcc, wala attekat bi tas ko, wala ku jigéen ki summiku. Summiku mooy xulu, mooy joxe alal. Noonu ko soxna si, noonu ko riwaaya bi nettalee ci soxna si: sama jëkkër daal léegi dama bëgg a génn ci sëy bi. Yonent bi ni ko lu tax? Ndax dalaa dundalul? Mu ni ko axa kay. Yaa ngi lekk? Mu ni ko axa kay. Yaa ngi naan? Mu ni ko axa kay. Mu ni ko lan moo tax nga bëgg a génn ci sëy bi? Mu ni ko dafa gàtt te jëkkër ju njool laa bëgg. Waaw. Yonent bi ni ko lu mu la joxoon? Mu ni ko toolu tàndarma. Mu ni ko delloo ko ko. Mu delloo ko ko, sëy ba dem, sëy ba jeex. Kon loolu mooy summiku. Kon summiku jërul wàcc, comme niñ koy waxee, jox alal ba pare nga wàcc ko. Déedéet, bu la joxee alal nga jël rek, say bi jeex. Loolu ma ta bàyyi xel, maanaam bu la joxee alal rek nga jël, su boobaa sëy bi jeex na. Loolu mooy summiku. Kon loolu mooy fase. Fase googu nag dafa am lu ñuy tuddee sariix, am lu ñuy tuddee kinaaya, am lu ñuy tuddee zahira, am lu ñuy tuddee muxtamala. Ñetti baat yi yëpp dañ koy jàngale ci wàllu fase. Sariix nag mooy fase naa la, loolu mooy sariix. Wala yow kat ku fasewu nga, loolu mooy sariix. Kon baat bi rek nga jëfandikoo, fase naa la wala ku fasewu nga, loolu moom leer na, ñëpp xam nañ ko. Am lu ñu tudde nag kinaaya. Kinaaya nag mooy aw dakkantal woo xam ne ku ko dégg dina xam ne lii fase la. Boo gisee kaneen yeyil guraam,
Lu may ko gura yooyu.
Waaw, ku la may gura, boo gisee geneen góor gu la may gura yéyal, boo gisee ku la jox can jëlal, loolu kinaaya la. Waaye nag boobu kinaaya kooku kenn du nattable ndax fase la wala déet. Kooku attekat bi sañu ta laaj ndax fase nga ci jublu wala déet. Maanaam da nga koo deful mu baasaratan, da nga koo waxul fase naa la, waaye mook fase naa la ñoo bokk. Boo gisee geneen góor yéyal guraam, wala boo gisee geneen góor jëlal canam, boobu kinaaya leer na. Mu am lu ñuy tuddee muxtamala. Muxtamala nag mooy jik ba càgg demal seen kër, yaa fi bàyyi sa bopp. Demal seen kër, yaa fi bàyyi sa bopp, kenn téyeetu la fi. Ah, su boobaa dañ lay woo laaj la ni la yow li nga wax yow loo ci jublu, demal seen kër du wax ju leer. Dañ lay wax yow seeti sa yaay ji loo ci jublu. Waaw, léegi boo nee fase la ñu wéyal fase, boo nee du fase ñu daal di bàyyi noonu. Fase nag dafay am siixa, day am siixa ci baat wala mu am tëggin ci bind. Loolu mat a bàyyi xel. Kon bataaxal dana fase. Bu jëkk yaakaar naa bi téléphone amagul, am na ñoo xam ni buñ daan wàcc ci bataaxal lañ ko daan jaar. Bataaxal boobu nag dafa am ñaari anam ci borom xam-xam yi. Bu fekkee bi ngay bind da ngaa dogu ci ni soxna si da nga koy wàcc, heure boo bindee baatu fase sëy ba jeex na, bataaxal ba àgg na wala àggul.
Waaye heure boo dogoo ci nii, man kat sama soxna si moom wàcc naa ko, dogo nga. Léegi lu des bind. Boo demee ba bind rek, su boobaa sëy ba jeex na. Kon yow ci sa bopp fase nga yow, àgg na wala àggagul. Mu des nag damay bind bataaxal bi waxtaan ceeg mënoo sekk. Man kat damay bind bataaxal bii, waaye nag dama ciy waxtaan ak mënoo sekk balaa bataaxal bee dem. Su boobaa dañu wax ni li fekk soxna si jotul bataaxal bi jàng ko rek, su boobaa sëy bi tasagul. Beneen bi ci des nag moom fase dafa am talaaqu sunna, am talaaqul bidaa. Fasem sunna daa am, fasem bidaa am. Fasem sunna nag buñ ko doon bàyyi xel moo gën a matale, moo gën a yiw, moo gën a dëppoog diine, moo ko sutura. Ah, te jafe lool. Lan mooy fasem sunna? Fasem sunna mooy soxna si da nga koo bëgg a wàcc, xaaral ba mu set. Maanaam jigéen heure boo ko wàccee muy gis règle, bu fi àttekat bi nekkee day delloowaat soxna si ni ko delloo. Abdullah Ibn Umar wàcc na soxnaam muy gis règle, dañu ko delloo ko, maanaam te soxna si delluwaat. Kon soxna si da ngay bàyyi ba mu set, bu fekkee ni kuy gis mbaax la, muy benn. Set boobu jotewoo ci ak moom, maanaam set gi àndoo ci ak moom, maanaam set na waaye biir set gi àndoo ci ak moom, muy ñaar. Ñetteel ba nga wax ko baat boo xam ne du tegtale ñetti fase, maanaam bu ko wax may naa la sa baat, may naa la sa baat nag arab yi dañ koo diisal, xabluki ala xaaribiki, arab yi ñetti fase lañ koy wàññi parce que ñoom dégg nañ arab. Waaye bu dee fii nag àtte boobu moom boo ko fi àttee musiba day am. Kon mën nañ laa laaj rek loo ci jublu. Kon nit bu ne may naa la sa baat nañ ko laaj loo ci jublu. Waaye bu dee ab arab heure bu ko waxee ñetti fase lañ koy jàppe ci seeni àtte, ndax buum gi ñett la, at talaaqu marrataani, ñetti buum la, ñetti raw-raw, nga dagg benn ñun la ba tey dese nga, nga daggaat ñaar ñun la dese nga, nga daggaat ñett ñun la jeexal nga. Léegi nag boo nee xablu ki ala xaarib ci léegi daggoo yow da nga jël buum gi jox ko. Léegi nag kon nga ni ko fase naa la ba pare nag bàyyi ko ci kër gi mu di fi jàppe idda. Loolu mooy fasam sunna, nga bàyyi ko ci kër gi mu di fi jàppe idda. Yàlla nee na ci alxuraan bu ngeen wàccee seen soxna yi buñ génn kër yi te bu leen leen génn kër yi. Fii nag tey soxna si baatu fase fa buy jub, soxna si di woo xale yu góor yi ci koñ bi, kaay leen jàppale ma bagage. Dañuy buuba buuba buub ba meer ba bu ñëwee danaan nañ bale néeg bi ndax seet bañ fee duggati. Loolu moo fi am léegi, maanaam dañuy roñ bagage yi yamatuñ ci ñu daale ak bale pour bale néeg bi pour ab seet bañ a di fee dugg. Te fekk fasem sunna bu amee ku jigéen ki du génn kër gi, te da nga koy jox dépense, di ko jox añ, di ko jox reer, di ko jox ndékki, mu lay toggal, di la lalal lal bi, di la may ndox. Ndax boobu sa xel mënta dellusiwaat, sa soxna ñëwaat ci njekk ak teraanga. Waaye est-ce que boo ko wàccee mu dem seen kër loolu mën na la ko defal? Loolu nag nga wàcc ko nag mu dem seen kër, moroom ya nekk fa, da ngaa yéex a génn ci sëy bi, kii dalay rey, kii dalaa yàpp, sa gars yi dajeeg feeg yow fee, non non, kii bu doon mën a wàcc naa ko bu yàgg, da nga koy yéex a wàcc, ak kii lu muy def ci kër gi. Bu ko defee nag sëy ba di gën a yàqu, di gën a jaxasoo, kenn du ko réglé. Yenn saa ñu yebal imaam, imaam dem wax ba àggal ñu ne ko dégg naa la, ñu yebal Omar Diop ñu ne non kii kay yërul mbaam. Waaye mën naa am bu ñu tegoon ci fasem sunna nekk ca ñoom ñaar kese, soxna si rek ko dégg, doom yi yëguñu ko, bàjjen yi dégguñu ko, tante yi dégguñu ko, mën nañoo réglé waat te kenn du yëg. Kon gis nga fasem sunna ni mu amee solo, te ci biir fasem sunna moomu sax boo ci faatu woon soxna si dalay doon. Fasem sunna moomu boo ci faatu woon tey soxna si ci boppam dalay doon, parce que yow ñàkk goo soxna. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Fasem bidaa nag mooy safaan bi. Ku dégg fasem sunna kon fasem bidaa jërul leeral, mooy safaan ba. Kon fasem bidaa mooy sa soxna di gis reegal nga wàcc. Fasem bidaa mooy nga jël benn baat buy tegale ñetti fase nga wax ko ko. Fasem bidaa mooy nga fase ko pare ni ko génnal kër gi. Loolu mooy fasem bidaa. Terewul nag dana wér, waaye li gën mooy fasem sunna. Bu jógee ci détaillé nag am na lu ñuy tuddee talaaxu rajaay. Talaaxu raj yi mooy fase moo xam ni am day da ngay fay li, mooy bi ma waxoon sànq, mooy fase moo xam ni benn la wala ñaar.
Te ndaw si summikuwul, te ndaw si summikuwul, ku summiku amul fayli de. Damaa bëgg a génn ci sëy bi, loo ma joxoon mun la 1 million 500, soxna si ñëw jox la 1 million 500 ba noppi nga bëgg a wëlbati ko waat fayli ko, loolu mënta ne. Moom bu summi ko moom takkaat rek. Kon fasem fayli mooy benn fase wala ñaar nga daal di koy mën a dem, maanaam fayliwaat ko. Bi des mooy am na ñu te talaaqul batta, mooy li ma waxoon sànq, mooy fasem summiku, mooy fase mu dog. Kii daa summiku jeex na, faawu kon dañ koy takkaat. Am na lu ñu tudde talaaqul muallaq, fase mu ñu wékk. Maa ngi koy waat ci Yàlla, oto bee booy ubbi bunt bi ma di la wàcc. Loolu la waat, sama oto bee heure boo ubbee bunt bi ma wàcc la. Bu soxna si ubbi bunt bi baa nga sérité ko moom, waaw, baa nga sérité ko, mais soxna si buy ubbi bunt bi rek sëy bi di tas, parce que yaa waat wéer, maanaam yaa waat wéer ko ci oto bi, muy talaax muallaq. Am na góor goo xam ne dañu woon daa waat ci Yàlla ni soxna si buy jéggi ëkk gi rek sëy bi di tas, fekk moom daa bëgg soxna si lool, waaye soxna si fu mu góor gi, soxna si fu mu nar a jéggee ëkk gi rek góor gi daw njëkkanteeg moom ëkk gi, ndax bëggul soxna si jéggi ëkk gi. Waaw, ndax bëggul soxna si jéggi ëkk gi. Waaw, kon mooy talaaxul muallaq. Am na lu ñuy tuddee li'aan. Li'aan nag du fase, waaye rëbboo la. Rëbboo, waaye loolu mënta nekkul fase, waaye rëbboo la. Loolu ab àttekat moo koy tas. Mooy góor dafa wax soxnaam ni ko da koo bett wala da koo gis geneen góor di njaaloo ak soxnaam. Soxna sa ni ko li nga wax amul, góor ga waat ni ko li ma wax am na. Ñoom ñaar dañ leen di yóbbu ci àttekat bi. Su boobaa kenn ku ne day giñ ñeenti yoon, juróomeelu giñ ba mu daanee la ko rëbbum Yàlla. Su loolu amee ba noppi nag àttekat bi tas leen te ku ne araam sa morom. Su boobaa doom ja cay judd nag ñu féetale ko ca ndey ja, waaye su boobaa maanaam kooku dootu ko donn. Kon loolu la ñuy wax li'aan, mooy maanaam rëbboo. Su ko defee nag danaa ci leeral pour mën a taxaw foofu tuuti, li ci des ñu dugg ci laaj yi. Waaw, da ngay gis ci réew mi nit ku jote ak jigéen, deret ja setagul, ñu ne ko dañ la koy may nga ngénte. Loolu dëppoowut ak fiqu Maalik. Nit bu jotee ak jigéen taxul mu aram, waaye dañ ni balañ ko may na laablu, maanaam soxna si mu joteel na laablu. Laablu mooy na fi na dereti gësinam jeex, mu gis fi ñetti reegal set ba noppi ñu soog ko koo may mu dagan. Te am na jigéen ñoo xam bu ñuy nàmpal duñ gis reegal. Kon loolu erreur la boo xam ni indi na problème boobu. Bi des nag idda yiñ ciy teg nag leeral ko mooy soxna si buñ ko wàccee ñetti set mooy iddaam, mooy kuy gis règle. Bu dee jigéen boo xam ne gisagul règle ñetti weer, maanaam jigéen gu gisagul règle ñetti weer mokk ménopause, maanaam Omar Diop bu amoon ab takkoo wàcc ko muy gis règle, maanaam muy jàpp idda ñetti weer la koy àppal bu amoon ab takkoo. Waaye kuy gis règle nag kenn du ni ñetti weer. Da ngay dégg sawaay doo jëli soxna si, mu ne non baal rek ma dugul ñetti weer. Déedéet, jigéen buy gis règle ñetti set mooy ay daal. Waaye léegi ki nga yorul ci sa biir kër nan nga xamee, nan nga war a xamee ay setam? Da nga ko wàcc bàyyi ko mu dem. Léegi ndax da nga koy woo téléphone naan ko yow fu say règle toll?
Foofu la pasam sunu maamoon njëriñ.
Ah, foofu la fasem sunna amee njariñ.
Foofu la amee woon njëriñ.
Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon su ko defee sëñ bi ñu daaneel foofu kàddu yi, ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg akub topp akub jariñu.
Amiin yaa rabbi.
Di sant mbooleem borom xam-xam yi fi teew yépp, di sant it Lajna bi nga xam ne mooy lajnatul ilmi bi, muy commission scientifique bi. Di sant nag mboolem borom xam-xam yi fi ne, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla bu mu doon sunu mujjeelu jataay. Di ñaan Yàlla it luñ fi wax ci kàddu te jàngale rek sabab ko, Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla na ko Yàlla ful. Di wax la yonent Yàlla Moussa waxoon ni ko dama bëgg nga wax ma lan ngay fay yoolu ñiy jàngale xam-xam, maanaam ñiy jàngale xam-xam, dama bëgg nga wax ma, nga wan ma yool bi. Mu ni ko ja benn baat bu ne danaa leen ci fay jaamu Yàlla ak at. Ñiy jàngale xam-xam, yonent Yàlla Moussa dani Yàlla dama bëgg nga wan ma lan ngay fay yoolu ñiy jàngale xam-xam. Mu ni ko benn baat bu ne ma fay leen ci jaamu Yàlla ak at, jaamu Yàlla ak at. Bi ci des it ñooñu di ko def ma rus leen a lakk ci sawara. Kon yaakaar naa jataay bi am na solo. Bu ko defee jataay bii di ñëw incha allah ci zakatul fitri la jëm. Ak zakatul fitri Omar Seck moo koy def incha allahu rabbi. Ñu bàyyi ko xel, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla mu nangul na sunuy jaamu Yàlla.
Zakat.
Su ko defee incha allahu rabbi ñu daaneel foofu kàddu gi,
Li jëm si zakat.